Ay, xanaa yeewu suba sax di naan café tarkalla, def ci suukar, café gi tàng loolu Yacine, loolu rek risque la tarkalla ba xale yi Yacine mën nañoo way. Déggal Bambaly, clip bi The Best moo ko def. Déggal risque la. Ay waay sam. Ma ne ko tabaski jot sax nga jël sa téléphone def ko ne pas déranger, ku la woo nga bañ ko wuy, risque la. Te wér nga. Ëpp dégg la, joojo ba joojo mer bu yàgg la, dégg la. Yaseen yaseen de koy jàppal nga naan ko risque la. Ay waay. Waaye baal leen ma waay intellectuel yi, baal leen ma waay. Ba tey maa ngi xam na ko commentaire yi maa ngi koy soog a gis ni ay ñu bari bind nañ ma cour pénal, ñu bari intellectuel yi nañ ma jéggal waay. Hé, j'ai abusé kay. Aba vraiment tu as abusé ba pare tu t'es répété. Man moo tax sama jéggalu de, je tuub et je jéggalu. Wallahi wallahi nit kese laa, damaa juum de. De man ak man rek maa ngi sant, mais tarkal dafa am ñoo xam ne dañu may suivre ak di ma déglu, te tarkal la seen loxo du jot seen ginnaaw, moo tax faaw ma leen ni may seen ambassadeur. Fii laa mëne man bu ñu naan ma Abba na nga génn wax, man fii laa mënee wax fii. Man ci ay soxla laa mën a génn wax, mais pas ay wax yoo xam ni ah ay wax génn toj. Déedéet déedéet déedéet. Fii laa mën a waxee ay kii dafa sonn, dimbali leen ko, am na xale bu feebar ñu war koo faj, ay nit ñi xiif nañ, mar nañ, ay nit ñi sonn, foofu laa mën a waxee. Mais lan nga déedéet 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 déedéet. Kii nee na ma Abba ndax doo wax ci ñiy jaay xar. Ay mbote la ñuy jaay 150 000, nee na ma ay mbote la ñuy jaay 150. Loolu metti na de. Nee na ma Abba ñi ay mbote la ñuy jaay. Ay boori 22 heures la fa ñëw waaye wee.
Ndeysaan xame naa janjëk ak joor, xame càmmeñ day joor.
Day xarit nag buñ ma fëgalee ne Awa Sonko, Cheva Sonko, Jibi Diouf nee na ma le Sadio Mané des animateurs. Dëgg la, yaa mën yaa ëpp doole. Heure bu arbitre sifflé ba génn ci géew wi tarkala maa mën maa ëpp doole. Bu arbitre bi sifflé ba génn géew bi Yacine yow. Ay waay ay waay ay waay.
Écoute sur RFM.
Nga naan eh maa mën maa mën maa mën maa mën.
Écoute sur RFM.
Abba no stress moo neex.
Nga naan géer li la mënal géwalam bu fa oh jaanam wàcc na. Passe bi passe bu bees la, partagé leen live bi. Lay Papa Diouf mën a way tabarkàlla way mën nga cee woo ku ne. Yaas lii Babacar Fall mi ci kër gi directeur mën nga ko cee woo, Alaaji Assane Gueye mi ci kër gi mais du nu wuyu, mais mën nga leen cee woo. Ñoom bu la neexee sax rayal gi ndax ñoom seen yoon nekkul ci yow. Ñii ci kër gi directeur yii nga xam ne ñoo ne ci télé ba ci fii, nee leen ginax nañ la fekk ngay rey ginax, courage lañ la booy courage. Ba pare tem ñu jox la ci histoire ne ñun sax année xaw ma kañ mosoon nañoo rey ginax. Directeur bi ñu bëggul dimbali loo def ñu am ci anecdote mu jox. Ana Pape Modou Fall, l'homme de Diourbel, ma ne ana Pape Modou Fall, le DG de l'emploi. Pape Modou boo yéexee de kaña laay rey kaña ayas. Réew mi de bu ñu ma seetaan ni ba ma rey kaña dootuñu ko defati, dama koy snap yóbbu ko code pénal international. Ne leen kaña laa rey, ah comme code pénal la ñëpp yi dem. Rey sama kaña photo ko yóbbu ko code pénal international, sol lu weex taal daal di tëdd buntu code pénal ne leen kaña laa tabaski.
Bu ma reyee kaña ba dem cour pénal international, ba sol lu weex, ba tëdd buntu cour pénal ne kaña la. Bonjour. Cour pénale internationale, je vous adresse cette lettre au nom d'un fils du Sénégal qui, à la fête de la Tabaski, a égorgé un kaña, rat en français. Cour pénale internationale, je m'annonce ici. Je suis en vêtu de blanc et je m'adresse à vous. J'ai tué kaña. Xanaa xamoo gis xale bu mool romb la, nga ne woo ko, laaj numéro am, tarkal la, ne ko yow da nga maa neex, doxaan ko ba xale bi cëpp. Xanaa xamoo loolu rek risque la. Àdduna yaas lépp risque. Yaas yóbbu ñeent ak trace, joxe may gu njëkk, ay waru gar, tarkal la, ne leen may leen ma kii, dama koo bëgg, te xamoo kii yan jikko la làmboo, parce que jigéen wala sax nit li mu bëgg nga xam rek ngay xam ci moom. Xanaa xamoo loolu rek risque la. Yaas fooy jullee? Julli jiwoo benn kër xale bu góor boo xam ne yaay toggal yaayam ak yooyu, joxe ay avant goût pour mère bi xam ni boo sëy see wala yow yooyu bokkoo ci. Xale yi léegi da ngay doxaan ñu julli si de. Yaa si ne bu fekkee li may wax amul, li may moo dañuy julli ji mel ni ku jàppale mère beeg yooyu, bàyyi seen kër, ñoom seen kër yaay, dem julli ji seen far bi. Waaw de, loolu mooy avant goût, loolu mooy bande annonce su sëy bi. Xale yi léegi dañ leen di doxal ñu julli si ba pare, dañuy oser sol ñaari yére, bi ñuy lakkee ak bi ñuy taajee ci kuñ takkagul. Yaasin, réew mi li fi ne.
Lu baax lu def xamul ni yaa ko fa fekk nañu.
Yaasin, même xale yooyu après ñoom ngay takk ñu sëy si, biñ leen muuree ñu war a lekk laax bi ñu saf saw, ñooy laaj mère bi fan la douche bi nekk.
Lekk lépp jàmb sa konte.
Yow da ngaa fàtte woon ñëw nga julli si avant ñu lay takk.
Ñaaru ko dàkk.
Nga sangu ba changé. Xale yi ñoo jongete foofu réew mi li ma fi xam dafa bari. Yàlla na seen jàmm yàgg. Naka ngeen def?